Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu suivre ci ETDR Média, fu ngeen mën di nekk ba tey ñu ngi leen di bëgg di siyaar. Te nag ñu ngi Parcelles Assainies. Bu nee Parcelles Assainies, sa xel dem ci le roi des arènes Modou Lo. Sànq ni rek doon def open press bu mag ci terrain église, mu neexoon trop. Waaye bis ba le 24 novembre, drapeau Père Ba Mansour Ba la njiital Jàmbara production woo ñu foofu ci arène nationale. Mu nekk combat bu nar a neex, combat boo xam ne amateur yi ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye nag ki ma seet si tey ñu ngi bokk ci dirigeant écurie Rock Énergie, mu nekk lu yàgg, Père Ndiouga, nekk sunu papa, nekk sunu kilifa. Moom lañ seet si fii tey fii ci Parcelles Assainies, fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko nag gis na mbërëm def na open press, gis na Siteu def na open press, ñaari open press yëpp neex na. Waaye nag bis ba nag le 24 la combat royal, bëre na ko première fois mook Ama Baldé 5 novembre la woon, daan ko. Bëriwaat ko 1er janvier mook Boy Niang la woon, daan ko. Bii mooy troisième fois muy bëre combat royal. Mu ngi ko jëlee woon 28 juillet 2019 ca ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Pikine la ko jëlee, dugg Pikine, duggaat Pikine, jàmm gën Pikine la ba tey. Waaye nag ñi ngi sunu papa Père Ndiouga, moom sunu papa la, sunu xarit la. Moom buñ bëggee ci moom dara rek, moom dañu koy yombal ndax nit ku baax la, taalibe Sëriñ Babacar Sy bi. Maa ngi lay siyaar bu baax di la bëgg, Père.
Xaadim, maa lay fay, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, nuyu sa caméraman bu baax, moom itam di ko jox wàccuwaayam, Alioune Badara, di nuyu sa kilifa Kandji, infatigable laa ko tuddee, mooy suñu président ci groupe RTDR.
Groupe lamb expert.
Expert. Kon maa ngi koy siyaar baax, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan écran sitam bi mu nekk grand écran, bëtt frontière yi fépp di ko seetaan. Mérito na lu ko ëpp ndax ku baax la. Di nuyu nag Sénégal gépp, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26, di nuyu ñi fi nekk ñëpp ci biir parcelle te làmb yi teel leen ñuy takk làmb, yaakaar làmb, bëgg làmb, làmb ñu def ko muy seen gagne-pain. Mu jël nuyoo bi teg ko seen xalifa Le roi des arènes, mu jotil ma ko képp kuy takk nga topp ci ginnaaw nekk Parcelles Assainies, parce que dañu 100% lañ def, 100% nag képp kuy takk ngem rek yaa ngi ci biir. Kon maa ngi jëm nuyoo bi di ko jox Modou mu jàllale ma ko ci mbër yi nekk en activité yëpp biir Parcelles Assainies. Di jëlaat nuyoo di ko teg ci loxo Papa Sow seen mag, di ko baax, di ko yaatu, di ko yor pusam di ñaw rek, bëggul dara lu seppeeku. Ma jël nuyoo bi di ko jox moom itam mu yégal ma ko ci ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam yëpp, staff yëpp, staff yi nekk ci école de lutte yi di Parcelles Assainies di 100%. Mu jël nuyoo bi jox ko Papa Sow mu jàllale ma ko ci ñoom ñëpp, kenn ku ne mu jot nuyoom. Di nuyu Père Ba.
Bu baax.
Père Ba, Papa Mansour Ba, Père Ba. Di nuyu Adja Dramé, yaay Mansour Ba. Dañ ne peccum liir bu neexee yaay jaa jàpp ca mbagg ya. Doole jël ndox.
Dëgg la.
Mansour mën naan la jël la, mais Père Ba mooy ndox mi. Kon Père maa ngi koy nuyu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko tatagal, di kontaan ci moom ci taxawaayam.
Ci Parcelles Assainies.
Ci Parcelles Assainies.
Ak feneen fu dul Parcelles.
Ak feneen fu dul Parcelles. Père bëgg na njabootam, bëgg na njabootu àll, bëgg na njabootu kër, bëgg na njaboot gi ci biti, ñëpp la yemale. Parce que boo yoree doom mu yëngu ci loo xam ne xaalis a koy def, comme quoi mën nga cee gagné, comme quoi mën nga cee perte. Mu xool ne doomam bëgg na ko, mu jàppale ko ca. Kooku ku bëgg njaboot moo koy def. Kon père ku bëgg njaboot la. Mu koy ñaanal mu yàgg ci kanam njaboot gi bu baax a baax a baax a baax ba fekk seen njëriñ ñoom ñëpp. Mansour Ba aussi li mu yaakaar si làmb ba jël alalam investir ko ci, may ñaan Yàlla na ci gagné lu ëpp njortam. Yàlla mu def fenn xaalisam di ko regretté. Koy ñaanal mu yàgg nekk promoteur fii ci Parcelles Assainies ak leneen dul promoteur. Parce que waaru biir la.
Muy jàppale waa Parcelles.
Nit njariñ te am na njariñ.
Waaw.
Kon dañ koy ñaanal njariñam yàgg lool lool lool. Sax dàkk nag amul fenn, mais yàgg am na.
Déedéet.
Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax Bapulo. Jël nuyoo bi nag di ko yóbbu aussi CNG, parce que CNG buñ ne làmb ñu ne CNG. Kan mu nekk CNG? Ñu ne Malick Ngom, le nouveau président, di ko baax, di ko yaatu, di koy defare.
Président Malick.
Ma koy nuyu moom tam bu baax, moom membre am yëpp, di leen ñaanal yéen yan bi yan leen tim tabañ a tegu seen bopp. Li ñu yaakaar ci ñoom ba jiital leen, Yàlla bu mu naax saay. Xaadim ba si kanam.
Ba ci kanam le 24 novembre ñëw na, gis sànq rek gis naa la ci open press bi, gis nga sa athlète Modou Lo pare na wala pareegul wala daf am na réglage yu des wala.
Pare na wala pareegul moom du question, parce que pourquoi man la pare na wala pareegul du question. Loo entame na presque 6 mois, dem ba ñu ne la 2 jours ci des, 4 jours ci des, boo parewul kañ ngay pare? Modou pare na yàgg na. Modou bar bu suulee woon tey mu bëre, bu suulee suba mu bëre. Pare na ci wàllu takk ngemb rek ñëw bëre, kooku moom pare nañ ci quoi, amatul leneen lu ñuy def ko wax dëgg Yàlla.
Siteu gis nga ko tamit moom it pare na, ma nga jën waar di waajal. Nan nga ko gisee moom Siteu?
Siteu pare na wala parewul nag moom mënuma cee sori, ndax pourquoi mënuma cee sori? Dew ma Janwaar, dew ma Caaroy, yoruma Siteu.
Mais yaa ngi koy gis ci écran yi.
Waa seen nit ki taxul nga xam ko ni, seen nit ki rek taxul nga xam ko, waaye ki nga xam ne maa ngi moom guddi ak bëccëg xam naa ndax pare na wala parewul. Kooku moom loo ma laaj ci moom danaa la ko wax, waaye Siteu loo ma laaj ci moom dama la ko mën a wax, ndax yoruma Siteu, fanaan yendu wun, entraîné wu ma ko.
Mais takk na ngemb bëre nga gis ko, bëri na ak Papa Sow, bëre ak Lac de Guiers, dernier combat am yëpp moom noo ko gisee mu war a jëm ca combat royal ba nag.
Ah, laajoo ma lool nag, na ma Siteu noo ko gisee rek. Bëri na ak Papa Sow, Yàlla dogal na, Yàlla may na ko ndam ci Papa Sow, ñoo ngi ko ci félicité bu baax, di ko ci remercier. Loolu am na. Bëri naa Papa Sow biir Parcelles Assainies, retourné nañu, war na bëri si ak Modou Lo bu dimanche.
Waaw.
Danañ xam ne Parcelles Assainies kenn du fi dugg ñaari yoon wala ñetti yoon wala ñeenti yoon.
Moom dugg na fi ñetti yoon
Dugg na fi ñetti yoon ba ñeent.
ba ñeent, bii mooy juróomeel bi.
Ragal naa dégg nga mbër mi tey mu ne bii mooy dernier duggam,
Nee na kay bu njëkkee woon ci moom
kon dootu fi duggati.
déedéet.
Kon donc bii mooy dernier duggam, yaa dégg mbër mi wax ko, kon mën nañ koo dëggal ñun. Mbër mi li mu wax Am nañ ci yaqin bu baax, am ci ngëm-ngëm bu wóor bu tax ma mën a wax ne moom duggam Parcelles Assainies defe naa ne tey lay mujj. Loolu pere ko fedd di ci waxu Modou Lo, ndax mosuma wax lu mu deful. Kon donc bu waxee loolu damay sawar ci dolli wax ji, parce que am na bëre bi, am na kàttan bi, am na fit bi, mën na bis tes gor la, bëggul gàcce. Wax na ko ci biir open press bi léegi, nee na man bëgguma gàcce.
Nee na fo sax bu ko dee def da ci.
Ñi may ànd it bëggunu gàcce.
Waaw.
Ñi may ànd it bëggunu gàcce. Wallaay loo ma ci ndaw wax na dëgg, bëggul gàcce de. Te bu dimanche nga xam ne bëggul gàcce.
Mais Siteu père dafa bëri bruit, bëri salañ salañ, est-ce que du leen perturber ci làmb ji, perturber leen yóbbu?
Non, buñ nee ba Siteu du ñu perturber ci làmb, mais c'est pas l'appel. Kon Modou bu ci jógee mën naa dem seeti leen. Siteu ñëw perturber Modou Lo ci naka?
Mënul nekk.
Ci naka la koy perturber?
Ah, dafa bëri cëfër cëfër de.
Cëfa cëw ji fecc dong la ak gale nu takkar naa rek ay yuuxu ci kaw tribune bi, loolu da mooy bruit bi.
Ba pare li mu indi.
Te yooyu benn laps de temps bu ndaw la. Bor bi ne pat, bruit jeex, xam-xamay taxaw ak fit ak fulla ak ngër mi. Waaye bruit bi moom ay laps de temps la, lu gàtt la ci dimanche ji.
Mais mbooloo mi dafa bëri itam, dégg naa ñaan mbooloo kun gunge nga ñeme ba mbooloo mi indi bruit bu bëri boobu noonu perte tamit, est-ce que di ngeen ko attan?
Mbooloo topp na nit ba tey mu perte.
Waaw.
Ndaanaan di fi nekkoon yëpp ñu leen daan tàgg, sa maama rëy du, sa maama rëy du. Buñ mësaan jóg dañ leen di ëmb, ndënd yi dal, tool yi mel na tulleeg màlle. Yenn saa nga dem ñibbi doo fanaan si, yenn saa nga dem ñëw fanaan si. Kon coow moog làmba ànd, waaye nag c'est pas pourquoi nga war a ñëw ànd ak sa coow. Man ñëpp fàtte leen, brouillard leen. Nun dépassé nañ foofu, nun dépassé nañ fu ñu bu fu. Gis nga, jouru liggéey du suuru bruit, suuru liggéey du jouru fo, suuru liggéey du jouru pagaay. Ñun loolu lañ ko maîtriser. Ñun coow dérangé wuñu, coow yóbbul sunum xel. Bu fekkee coow rek la ko teg ak bruit ak embouteillage, na ko teg ci suuf.
Ak làmb.
Làmb da weesu lu sëgg bëree.
Mais technicien bu mel ni Max Mbargane nekk kàngam ci làmb, est-ce que bu ñëwee indi ko stratégie bi mu koy tegal, est-ce que tamit du xaw a métti ci yéen?
Est-ce que Max Mbergane gën ma ko nekk technicien man?
Waaw, yow de technicien nga, mais père Max.
Dama ko supérieur sax.
Ah.
Max Mbergane maa moom ñu théorie ci biir làmb.
Yàgg naa def jaloore de.
Yàgg naa ko wax mu dem bayal ba di yàgg nañu jàkkaarloo ma ko mu dem bayal ba.
Day la ko jëba jaan.
Waaye bàyyi ko jóoba jaan.
Bu ne Thiès.
Barke yonent bi, yàgg naa ko, yàgg naa ko. Yow xanaa yow doo suivre.
Dégg naa kay moom Thiès la nekkoon moom ñoom.
Ah waaw.
Dëggoo la.
Donc xam nga ne kon ay booba naa taxaw naan ma bu ko mas defee nii wala bu ko defee nee, kooku da ngay tàngal sama yaram sa xaalis.
Mais Max dafa mën a encadré mbër père.
Waaye maa ko xam nga maa ko dàq encadré.
Na ay mbapat fii, def na lu ne ci làmb.
Waaye dama ne man bu fekkee def na fu lu ne ci mbapat.
Waaw.
Defal micro trottoir.
Waaw, yow de dégg naa sa jaloore.
Defal micro trottoir ci man. Boo defee micro trottoir ci man da nga xam man def naa jaroo, defuma jaroo de. Xam nga saabu du fut boppam.
Père Mansour Diop nee na ma def nga dara. Père Mansour Diop wax na ma ko.
Waaw, moom bu ko waxee dëgg la, bu seedee loolu dëgg la, parce que ñoo defandoo carrière, xam na moom bu baax ba xam ko bu baax.
Père Dégol tamit wax na ma def nga jaloore, yéen a bëreendoo.
Bu ko xam na moom bu baax ba xam ko bu baax. Kon donc ba ma ne ay Max Mbergane.
Mais loo muus muus.
Waaye loo muus muus.
Sa goro gën la muus. Père Max.
Maay gorom, maay gorom, maay gorom. Loo muus muus sa goro gën laa muus. Moom mi xam jikkoy doomam ba takk ba toog ko jox la ko.
Loolu de mooy woyam ba.
Ah kon man maa ko gën a muus. Man ma jël sama doom jox ko, maa ko gën a muus. Dama la Max Mbergane bu dimanche ca tàkkusaan bor bi ne prêt, mu xam ne li may ëmb mbër yóbbu ko mu ñàkk bariwul. Yàllaay maye ndam nag, waaye fekkee cerveau rek ak làmb ji li nga fi mën a am ak li nga mën a ñàkk, boo ma ci génnee la fay des du bari.
Combat bi mën naa gaaw.
Mën naa gaaw.
Mën na yeex.
Kenn ku ne li nga wax boo ko déggalee làmb ja gaaw, kenn ku ne la wax boo ko weddee làmb ja yeex.
Siteu bu amoon, boo amoon loo ko doon moytuloo moom Modou Lo ci làmb bi, lan lay doon Siteu?
Du ma ko moytu loolu dara. Li mu def ba agsi fii munu ko munu coo yokk virgule, munu coo wàññi virgule. Kon du ma ko yokkul leneen, du ma ko wàññi loolu lenn. Lu mu ñëw bëri si rek ak ni mu daan bëree.
Mais dafa am ñu technicien ñu ne ma Siteu bu ñëwee bëri bëri làng comme que moo ëpp relance mën na sonal Modou Lo de.
Lan mooy bëre làng? Lan mooy bëre làng?
Bëri làng de xanaa mooy Nga comme que adversaire bi yaa ko sut, nga dem ak moom ci làng gi rek, gauche droite rek.
Dem làng ak dem ca gannaaw saaku yaag, bëri ci digg géew bi ak yéeg ci tribune bi, bëri yëpp bëre mun doo am te dóoroo waa ji mu wàcc, wala ngeen jàppante bëre, làmb ci sotti. Ay dem ci saaku yeeg ay dafay wagaj wagaj yeeg yooyu yëpp c'est pas important. Guddal làmb rek la. Làmb ci digg géew bi ak na pret nga taxaw suul say tànk, ndengeñ saw yaram, joxe li nga yor, ka nga dajal joxe li mu yor, làmb ja jeex ju bañ fa téye amateur yi. Waaye dawal ci làng gaag jéggi saaku yaag yooyu c'est pas important. Man ma conseillé mbër.
Am na sax ñu naan combat bi ay ci quatre appuis la jeexee, ñi naan combat bi dina dem ardo ñëwaat ak yooyu noonu, est-ce que gëm nga ko yow père?
Du ma ci weddi dara ndax làmb mën naa jeexee nu ne, waaye nag dana am moom xëy bu la dana am nii lay amee xëy bu la ci jullit. Waaye làmb moom ala kulli aal jël dana am, soit nga jaaxaan wala nga toog wala nga ferenklaay say tànk wala nga gàpparu wala nga defeen wala nga jaaxaan wala nga tëdd wet wala nga duur la nga suuf sa bopp, loolu lépp mën na am ci làmb. Làmb moom mën naa jeexee nu ne, chute bu ne mën naa am ci làmb.
Mais bu jeexee quatre appuis moom amateur yi duñ kontaan.
Jël di mu tëye su jël.
Wëlbët gaa nga jël bu leer nañ, mais quatre appuis.
Man yooyu yëpp jël la, waaye jël mu tëye su jël ginnaaw dañ ko accordé ne quatre appuis jël la, bu fa accès loolu rek jël rek dañ ko mën a tuddee, bu neexee bu naqaree.
Amateur yi séntu woon loolu, bëree ba jéggi saako yi wala jargandalu caxabal mboot.
Amateur yi moom mënu sañoon mbërum làmb moom liggéeyu ndeyam yëpp mi ngi yem ci encaissé, waaye bu at bu ne pret dóore rek ngay dégg, dóore rek ngay dégg, Dóore rek ngay dégg.
Dóore. Dóoral rek.
Na dal, bu ko bàyyi na dal rek ngay dégg. Kon mbërëm làmb liggéeyu ndeyam mi ngi yem ci encaissé ak daan jël bu sedd ñëw lekk xaalisam. Waaye à part loolu lu ci yëpp dafa tàng. Mbërëm làmb ngay fay sa biir toog ca kaw tribune ba ñu kurpeñ tépp nga na dollil sa këttalal, waaye na dal bul daw ma.
Bu dawee nga ne bul daw.
Kon donc mbërëm làmb moom jàmbu kenn fayul mbërum làmb.
Ak a metti. Déedéet. Moo tax baykat ba ne mbër lu nga ko fay jar na ko.
Ëpp na ko sax, ndax benn su nekku rek dongali góor ñëpp toog ngay daw ko ñëw te dof dof junne tongalu la ngir lan teraanga
Teraanga cey teraanga.
cay teraanga
Mosal na ñëpp père.
cay teraanga.
Cey teraanga.
Moo tax asgor boo ko teral rek yaa ko toroxal. Mais booy xool gor dëgg-dëgg xool ko ci mbërum làmb, góor ñëpp toog, kenn gënul la ndey, kenn gënul la bàyyi nga futteeku ngemb dongali. Kooku da nga ko war a yéene jàmm ak salaam rek, waaye waroo ko yéene dara lu dul jàmm ak salaam. Waaye gars yi dañuy fay bi pare bëgg booy ñibbi nga yóbbu jaal di la seetaan, te buñ bëgg booy ñibbi nga yóbbu jaal. Mas ngaa dégg loolu?
Metti na
Fay sa billet di seetaan as gor te boo soxee buy ñibbi yóbbu aw jaal di yóbbaale ay bëñ. Ci mbërum làmb rek nga koy séentoo. Kon mbërum làmb kenn fayu ko. Waaye daal bu dimanche daal xaadim ay loxo dana dem ci gémmiñ te doon tibub ceeb.
ba jant ba lang.
Bu jant ba langee loxo dana dugg ci gémmiñ te du ànd ak tibub ceeb.
Cey Siteu.
Ndaanaan la, gër mi la, gararar la, jàmbaar la, un homme social la. Toujours dama koy wax, ku ko bañ danga ko jurul.
Bi mu ñëwee da yàggul. Am na ndam de.
Waaye nag bu weesoo lii ñu tëj barrière yi, ar bi na prat ñu beesee ay loxo, nga xam ne loo ma ca ndaama naqare jàkkaar loolu.
Waaye ci biir tarkindaa bu si jàmm gën neexul rek.
Waaye dëgg la,
Am na ndam de père.
am na waaw ndam la, te mun te weesu ndam, te man foofu rek laa teg ndamam.
Bëreeg Modou Lo rek ndam la. Ndam la de.
Maa bëre roi des arènes moom d'accord naa.
Waaw. Nga daan ko wala mu daan la rek ndam la.
De waaye maa daan roi des arènes moom du ma ko dégg, dégguma ko.
Ah, man naa daan, man maa daan roi des arènes, mën naa nekk de. Lamb la de.
Waaw lamb la, waaye man bëgguma ko dégg.
Max Mbargane de loolu la bëgg a dégg.
Max am na ci plein droit, am na ci plein droit te nag moo yey nag, ndax kat sàmm bu dee sàmm jur gi jof see tax muy sàmm. Du dëgg, Max sàmm la, bu sañoon lim boyal yëpp jof si, te noonu nag moom moo ko jig sax, moom moo ko jig de. Max Siteu daan moom loolu mooy moo ko war, moom loolu bëgg, loolu war a xalaat, loolu la war a jëfee, ndax la ca ne la. Waaye dama ne la
Sëb la la ko bëgg la ko suul.
bëgg Siteu daan taxu Siteu daan de.
Bëgg Modou daan nag.
Dégg naay waxam, dégg naa waxi Siteu, duma ci tontu dimanche tay tontu wala lundi ca ngoon.
Lu mu wax? Waaw, bis bu lundi de moom jar naa xalaat.
Lundi lu mot a xalaat la te day ñëw.
Dégg naa Siteu ne loo bëggul Max bu ko jàppal bis.
Le 24. Waaw, bis bi jàpp nañ ko le 24 novembre la.
Ñëw na nag, yàlla nañ ca àgg te àgg ca te tal ko te fekke ko te ñu ànd ak yar ak discipline rek nag.
Jour si mooy surtout waaw.
Nañ ànd ak yar ak discipline rek nag.
Xam nañ ñëpp ay doomi réew mi lañ.
Teg ko ci cadre sport rek nag. Kuñ ci daan sa mbër na nga gore rek waaye bànd ak sa mbër dellu ñibbi. Nun day noo ngi ñaan yàlla buñ ko daanee ah dox ndànk ñibbisi. Buñ ko daanee dox ndànk ñibbisi. Dégg nga wax bi?
Maa ngi lay dégg. Buñ ko daanee dox ndànk ñibbisi.
Xaayin ku dégg buñ ko daanee dox ndànk ñibbisi. Waaw.
Lu ci mën di am daal yàlla na jeex ci jàmm rek.
Daan rek ñibbisi rek, jàmm ji la mooy daan rek ñibbisi.
Lu dul jàmm jàmm ko gën.
Waaw, loolu jàmm jàmm ko ci ku la xañ jàmm mi ngi toog ci jàmm.
Waa nga xam ne jàmm neex nga ñàkk ko.
Barke fa nga xam ne valeur jàmm.
Waaye jàmm ak a neex, yàlla na yàlla jàmm.
Kon Xaadim, yàlla nu yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Li wérti wóor daal mooy combat bu ko gën a neex moom amul ci saison bi.
Ñu bari dina noonu ay du combat combine laag yëpp, mais léegi de yaakaar naa combat la neex na de.
Xam nga Xaadim, sa jëmm ji am na ñoo xam ne dañ laa contre, bëgguñu laa gis, waaye mënuñu ci yow dara.
Waaw.
Xam nga ñi bañ ñi ngi bañ, ñi bëgg ngi bëgg.
Waaw, ci àdduna la.
Àdduna moo tëdd noonu. Am ñoo xam ne dañuy dem màggal Tuubaa sax na màggal gi neexul.
Waaw.
Am ñoo xam ne dañuy gàmmu Tiwaawan sax na gàmmu gi neexul.
Ñu gàmm gi neexut.
Am ñoo xam ne dañuy aji ba màkk ne aji gu ren gi kay moom metti na neexul.
Ñi bañ ñu ngi bañ ba léegi.
Kii bañ day bañ rek. Ñii bañ nag ñooy xajamal naan combat bi lii laa, combat bi laa la.
Waaw.
Waaye kenn ku nekk boo sañoon tey ji nga nekk mbër mi wala nga tëggu ko.
Waaw. Mansour Ba am na ndam.
Ndam lu faytu bu mukk nag, histoire da koy bind ah.
Le 19 juin 2022 la ñëw ci làmb.
Yàgg na am ndam nag,
Mais bii da cee raw.
yàgg na am ndam nag, ndax et puis nitu ndam la, ndax combat bi xel xalaatu ko woon, xel xalaatu ko woon de.
Déedéet.
Boo déggee gars yi naan combine laag dañuy wax te non, parce que xel moo ko xalaatul woon. Modou Lo war ta bëreeg Siteu, dégg naa ko teel na, lu tax mu koy may sansam, mais mbër du la loolu day màgg daan garab ci kaw lay fekkante te Modou bëree ko ñor te nag bëreeg Siteu du yàqum ngont de, ndaanaan lay dajal koo xam ne boo jógee réew mépp jóg.
Waaw waaw. Waaw. Te doon bu jëloon. Waaw. Déedéet. Waaw. Bokk na ci ñi dàq mobilisé ci làmb ji.
Waaw, kon donc kooku ñàkk a daje moom erreur la. Te nag man dañ maa yàgg na mbër boo ko mënee te muy gën a jóg di dem, da nga koy teel a freiné balaa ak ci say tànk.
Mbër mi de màgg na.
Ah, bu màggee nun nan war a mel nun
Yéen de yéen a roi des arènes daal.
ñooy roi de. Te nag Xaadim, maa ngi la wax benn affaire bi, xam naa doo ko mën a gëm nag.
Muy lan?
Am naa yaqin na booy bi di génnaan la roi bi bàyyi làmb de.
Ah. Moom Siteu.
Siteu déedéet, roi bi ki ko téye, ki téye roi bi, ragal naa ne buy bàyyi roi bi dañ koy feesal feet gu rëy fi Parcelles Assainies.
Moom Modou Lo. Modou Lo la. Daan na ci Ama Baldé, daan ci Boy Niang, dimanche ngeen di bëri Siteu.
Fas ko yéenee daan it boole ko ci, fas ko yéenee daan.
Mais moom bu daanee Siteu am na fu mu koy yóbbu wala moom ba tey fu mu nekkoon.
Am na fu mu ko yóbbu kay, am na fu mu ko yóbbu baax. Siteu mbër la, champion la, ak coowam ak buruyam fi mu nekk bu daanee Siteu, bu Siteu amoon 100 amateur wala 100 supporter, 50 day ñëw ci Modou, kon am na fu mu koy yóbbu.
Mais bu ko même bu daanee tamit na bu na bëriwaat rek, bu mu ko bàyyi, bu mu bàyyi teel na per.
Mu ngi dépendre ci moom de, ñun dañoo ci ginnaawam rek.
Waaw, mais bu bëggee bàyyi ne ko mu toog.
Ginnaaw bi muy dugal loxo bi ci, ginnaaw bi muy jël loxoom di ko dugal ci ndab li, jàpp ñu woon ñun dugal ko ci.
Waaw.
Su koy génne du noo koy wax mu génne ko ci, waaye bu ko ci génne ñu ànd ak moom rek raxas la ko.
Raxas dafa teel de.
Ah, mooy li ma la wax de.
Teel na.
Man de wax na ma ci gémmiñam ba may dugal sama loxo ci ndab li maa ko ci dugaloon.
Waaw.
Su ma ko ci génne maa koy génne sama bopp. Ginnaaw wax gu dana ko génne du ko génne, ñoo ngi toog ci ginnaawam rek. Moom daal bu jógee nu jóg, bu tëddee nu tëdd, bu waxee bu ne weex na weex na, bu ne koŋ na ne na koŋ. Mbër mi daal amul staff, ay baay lam ak i frère ak i nijaay. Mbër mi amul staff, amul encadrement, ay baay lam, ay nijaay ak i mag. Xam lu ko may? Yaram, tegginam ak njariñam.
Waaw, surtout dégg naa.
Nit ñi kenn moomu leen. Boo leen jaayee réew na ñu bàyyi la fa, boo leen jaaru yar ñu bàyyi la fi, boo amul ci njariñ ci ñoom it ñu bàyyi la fi.
Ñu bàyyi la fi rek.
Ndax ndox mu tàng buñ koy naan suukar saa tax,
Suukar sa mag ci mag.
te ndoxam nag daan ak suukar.
Kon mu du bëri na njariñ.
Dama ne ndoxam naan ak suukar kay jeexal lay wax.
Njariñ laa ngi noonu de.
Kon jeex na. Boo gisee ñuy ñaan moom mu yàgg ci làmb ji di amee ndam, yaram, tegginam, kersaam ak njariñam,
Waaw. Yooyu di yëpp yu baax la, yu neex la.
yooyu nag da ko dajale boole ko nag.
Yàlla na gën a yokk.
Amin yaa rabbal alamin. Kon donc dañ koy ñaanal daal loo mu ca ndaam, Tamsir ca Gédé, Serif ca Kokki, imam ca Touba. Ñu ngi koy ñaanal daal bu dimanche, waaye mu daan jël bu sedd guy, bu neex, bu rafet, bu am teg benn bruit. Jàmm daal ko, jàmm daal ki muy dajal ak commandal.
Man daal loolu laay ñaan.
Kontaan naa ci yow. Kon rendez-vous le 25.
Yàlla na Yàlla bég ba le 25, Yàlla bu kenn soj, Yàlla bu kenn sëqat. Meer kaa ñi mu sol rafet.
Waaw, amateur bu mag la.
Ànd ak gor ñoom daan àndal. Toog fa mu daan toog. Service di joxe ay teraanga. Arbitre bi ne pret ma daan Siteu. Bégal ko. Ànd ak sama mbër ñibbi si Parcelles Assainies.
Jërëjëf.
Ndax Kandji daa bokk ci man.
Waaw, sa xarit la.
Waaw, daa bokk ci man.
Ndax Màggal Touba gis naa la da nga bàyyi kër yëpp ñëw dal.
Dama ne sama xarit la, man maa ko waayoo. Sama nit la, nit ku baax la, moo ki bokkam yëpp.
Nit ku baax, ku am valeur la, ku bëri njariñ la.
Moo ki ñoom ñëpp ñu am valeur la, ko bari njëriñ la. Nit nag ba amee njëriñ da nga ko ñaan mu gudd fan te wér. Max Mbergane nag maa ngi lay nuyu di la siyaar. Ah, di la ñaanal jàmm nag ba dimanche. Te nga wax ak sa gone yi nag, dénk comme ni leen père nee na ñun ñoo leen boole jaboote. Làmb laa war a boole, war a wut a tàggale. Na ngeen ànd ak yar ak teggin, ànd ak seen mbër ñëw. Bu bëree bu daanoo ngeen ànd ak moom di ñibbi, bañ a xuloo, bañ a xeex. Ñun tam nu ànd ak suñu mbër ëmb ko. Lu nu Yàlla may nu jël. Loolu mooy làmb ji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Xaadim daal loolu moo doon waxtaan wi tey.
Am na solo.
Waaw.
Loolu moo doon waxtaan bi. Père Ndiouga la, macha Allah, moom su waxee rek xam-xam lay wax. Comme ni mu ko waxee rek, muy Modou Lo, muy Siteu, képp ku ci daan du fii ngay fanaan ci réew mi, du fanaan fenn, ñëpp ay doomi réew mi leen. Kon làmb jërul xiiroo, jërul ŋaayoo. Yàlla moom moo yore dogal bi te wax na kii daan ba pare, kenn mënu ci dara. Làmb ci kàttanu Yàlla incha Allah dina am. Amateur yi nañ teel a ñëw, bii yomb na, 10 000 francs la supporter, amateur 25 000, 50 000, 250 000, 500 000. Baax na, làmb ji jar na ko, combat bu mag la. Te combat bi promoteur bi dafa génn ay millions yu bari def ko ci, muy Mansour Ba, am na ndam. Maa tëgg combat royal rek, ah, ñi ko bëggoon bari na. Ndax 19 juin 2022 la ñëw ci làmb, Franc ak Sokh tëj stade bi. Kon bu ñëwaatee mu tëgg combat royal rek, am na ndam. Père ba am nga ndam. Mansour bu jëlee drapeau bi jox ko père ba, sotti ceeg def ci la. Mansour ay père, père ay Mansour, ndax ñoom ñaar ñëpp Parcelle la dëkk. Kii nga Ndar, kii nga Casamance, lu baax lañ fay def. Waaye comme ni ma la ko waxee rek, nitu valeur ki, jàmbaar ji, Kandji Production, nit ku baax ki nga xam ne moom mooy làmb. Wax dëgg Yàlla, bu làmb amee mu yëkkati alalam def ko ci, te loolu tamit lu jafe la. Kon moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom gën a yokk xéwalam. Anaconda Parcelle la dëkk, Marley Géejawaay, ñoom ñaar ñoo bëri spécial. Mamadi Ndiaye doomu mbër la, Parcelle la dëkk. Santan ñing mi ngi yeewee ci kippaaru champion muy Bombardier.
Dëkk ci Yoff gi.
Voilà, dëkk fii ci Yoff. Kon Mansour, xam nga li may wax père mu ngi noonu. Mansour bay sa wey tànk, dafa jël 5 mbëri Parcelle dugal leen ci biir bi. V top fii la nekk, Road Énergie bëreeg Sadio Xaay. Modou Sabala fii la dëkk Parcelle, mu jël ko. Anaconda Parcelle, nëpp Parcelle, Modou Lo Parcelle, 5 mbëri Parcelle ci benn bis.
Ana nëpp, ana nëpp.
Kon Mansour Parcelle am deselootu leen dara, ñoo la desel. Ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Père Ndiouga la woon, dinañ ñëwaat ak moom incha Allah bu laamu jeexee. Dinañ xoolaat ñëpp ñu jege Modou Lo ak ñu jege Siteu, dem jël leen ko. Ndax Olof Njaay dane waaw, ku fóotal mbët roccil bar. Jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.